Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Ki nga xamante ni mooy Ismail Jakobs, nekk arrière gauche bu AS Monaco, moom kayiti xibaar dañoo béral ne kat dafa amal li nga xamante ni mooy benn interview ak ñi di waa Goal, mu dal ci wane li nga xamante ni mooy bëgg-bëggam ngir jouer ak équipe nationale bu Sénégal. Voilà, moom jeune arrière gauche bi le nga xamante ni xëy na mën nañu wax ne genn wàllam allemand la. Voilà, waaye nag baayam mooy ab sénégalais, mu nekk koo xamante ni sax football na foofu la ci Allemagne, ci li nga xamante ne mooy équipe espoir bi, ba gagné sax li nga xamante ne mooy coupe d'Europe. Voilà, champion d'Europe la ak espoir bu Allemagne, moom Ismail Jakobs. Waaye nag ba fi ñuy waxee joué ak équipe nationale A bu Allemagne, kon ba léegi jàppandi na ci moom ngir mu jouer pour Sénégal. 22 ans la am jamono yi, di footballé foofu la ci AS Monaco. Moom nag dafa dal di xamle ne Sénégal moom jàpp na ne mooy équipe bi gën a mag fii ci Afrique. Voilà, Sénégal mooy la meilleure équipe en Afrique, moom loolu la wax. Te nee na Sénégal prouvé na loolu sax ci li nga xamante ne mooy CAN bii ñu weesu, nga xamante ni Sénégal moo ko gagné. Nee na moom nekk na koo xamante ni daal maanaam ba léegi ni mu ngi xaar li nga xamante ne mooy sélection, moo xam Allemagne la wala Sénégal ba léegi nii. Waaye moom li nga xamante ne mooy bëgg-bëggam daal pour jouer Sénégal, loolu nekk na loo xam ne maanaam fesal na ko, bokkul ci joueurs yi nga xamante ni dañuy wax naan maanaam defaguñ seen choix nangam sangam. Moom wane na li nga xamante ni mooy bëgg-bëggam. Li leer mooy bu ñu ko contacté woon tey tey, dina ñëw jouer pour Sénégal. Jamono yi nag nee na muy concentré wu ci clubam, di gën a wéyee li nga xamante ni mooy liggéeyam. Voilà, bu demee nag ba nga xamante ne mu ngi jouer régulièrement ak clubam boobu nga xamante ne mu AS Monaco, mu ne su boobaa dey dina ko neex lool ngir mu ñëw a représenté li nga xamante ni mooy ñii di waa Sénégal. Voilà, moom kii di Ismail Jakobs moo ko doon xamle ci interview boo xam ne am na ko ak ñii di waa Goal. Ki nga xamante ni nag mooy kii di Iliman Ndiaye. Iliman Ndiaye moom beneen jeune la boo xamante ni moom itam xam ngeen ne Sénégal rek lay rêvé pour jouer fi. Mu nekk fële ci Angleterre, ci club bi nga xamante ni mooy Sheffield United. Iliman Ndiaye moom dafa dal di dugal li nga xamante ni mooy benn bal tey jii ci match boo xamante ni ñoom amoon nañu ko. Mu nekk nag match boo xam ne sax ñoom waa Sheffield United dañu koo ñàkk. Match la woon bu important nag pour ñoom, ndax kat jamono ñu ngi xeex ngir war a monter ci li nga xamante ni mooy, dégg nga maam, première division muy Premier League bu Angleterre. Jamono yi nag bu fekkente ne point yi nga xam ne ñu ngi koy dajale fileek saison bi di jeex am nañu ko, dinañu mën a jouer ci équipe yi nga xamante ni, dégg nga maam, ñooy xëccoo lii di barrage. Xam nga foofu la ca, dégg nga maam, Angleterre mooy Championship, ñaari équipe yi nga xamante ñooy jiitu, ñoom ñooy dal di monter directement ci li nga xamante ne mooy English Premier League bi. Su ko defee quatre yi nga xamante ne ñoo ci topp, muy entre troisième ba sixième équipe bi, ñooy xëccoo li nga xamante ne mooy barrage bi. Su ko defee kenn ci ñooñu mooy dal di yëg yëg nekk ñetteelu équipe bi nga xamante ne dina monter ci, dégg nga maam, English Premier League bi. Sheffield United nag jamono yi ñàkk na matchu tey bi de, waaye des na six match ci li nga xamante ne mooy saison bi. Te bu fekkente ne, dégg nga maam, am na ci ay ndam, dina mën a jàppandi ci moom ngir mu bokk ci barrage yooyu. Te bu dee moom moo gagné barrage yooyu, day monter ci li nga xamante ne mooy English Premier League bi. Iliman Ndiaye nag nekk joueur boo xamante ni dañoo gis ne jamono yëpp moom coach bi da koy teg ban rek, léeg-léeg mu dugal ko ci deuxième mi-temps bi, léeg-léeg sax du ko dugal. Voilà, waaye nag semaine bii rek wax nañ ne marqué na ñaari bal, ndax kat moom gannaaw bi nga xamante ne manqué temps de jeu bi mu ngi ko doon soof, dem na jouer ak U23 bi ba marqué fa sax benn bii ci semaine bii. Tey ji mu daal di marqué waat, te moom kat yàggul ci terrain bi, ndax 70e minute la dugg, 70e minute la dugg ci match bi, 90e minute mu égalisé pour clubam boobu di Sheffield United. Waaye nag, dégg nga maam, 2 minute gannaaw ga, muy ci temps additionnel bi, 92e minute ci la, dégg nga maam, ñii di waa Reading dal di dugalaat beneen bal. Loolu yàq, dégg nga maam, liggéey bépp boo xam ne defaloon nañ ko ñoom waa Sheffield United, ñu ñàkk match boobu ci 2 buts à 1. Ak lu mën a xew, Iliman Ndiaye moom marqué na benn bal, dégg nga maam, mu nekk quatrième but de la saison foofu la ca Championship wala boog Sheffield United. Buñ jógee ci loolu nag, dañuy wax ci li nga xamante ni moo aju ci foofu la ca bitim réew. Ki nga xamante ni mooy Pedri Gonzalez bu ñii di, dégg nga maam, FC Barcelone, dafa am blessure boo xamante ni ndiki démb la ko am ci match boo xamante ni ñoom amoon nañ ko seen diggante ak Francfort. Moom kii di Pedri, kii di xibaar dañoo biral ne kat gaañu gaañu boobu amaan na dina ko jël li nga xamante ne moo des ci saison bi, du ko football. Barcelone ñoom def nañ seen communiqué, waaye li ñu xamle mooy Pedri dafa gaañu te du mën a bokk ci match yi nga xam ne mu ngi ci suñ kanam. Beneen kayiti xibaar nag mooy ñëw ne amaan na gaañu gaañu boobu nekk na loo xamante ni daal jàpp nañu ne, dégg nga, du ci mën a dellu si waat avant saison bi di jeex. Moom kii di Pedri Gonzalez nekk joueur boo xam ne nag ku am solo la foofu la ci FC Barcelone. Xale la boo xamante ni niki daaw la ko Barcelone jëndoon foofu la ci Las Palmas. Bi ma fa ñëwee ak léegi nag mu ngi def jaloor yu am solo, dégg nga maam, ci club boobu di FC Barcelone. Seetlu nañu ne saa yu duggee rek day, dégg nga maam, def ay jaloore, di changer match, di def ay passe, di dugal ay but ci match yi nga xam ne Barça weesu na ko. Kon gaañu gaañoom boobu amaan na dina nekk loo xam ne, dégg nga, dina nekk jafe-jafe ci équipe boobu di FC Barcelone. Voilà, en tout cas li mën a xew mooy Barcelone moom communiqué nañu ne gaañu na, waaye nag waxuñ ñaata temps lay toog. Yeneen kayiti xibaar ñoo ñëw ci ne gaañu gaañu boobu dana ko jël ba saison bi jeex. Ki nga xamante ne mooy Nemanja Matic moom dafa dal di, dégg nga maam, annoncé ci page Instagram am ne moom bu saison bii jeexee day génn Manchester United.
Mu nekk joueur boo xamante ne ancien joueur Chelsea Football Club la, mujjee foofu la ci Man United. Ay at mu ngi fa, mag la nag léegi. Voilà, waaye nag moom daal dinay annoncé ne man saison bi moom bu jeexee day jógee foofu nga xamante ne mooy Manchester United. Ci Manchester googu ba tey, ki nga xamante ne mooy Mason Greenwood bi nga xamante ni moom daf fi amoon jafe-jafe ak wàllum yoon, gannaaw bi nga xamante ni kat dañu ko porte plainte ci benn xale bu jigéen boo xam ne moom dafa waxoon ne kii di, dégg nga maam, Mason Greenwood daf ko, dégg nga maam, violé. Voilà, ba pare, dégg nga maam, dal di koy gaañ, am ay image yu garaaw yoo xam ne woon nañ ko fi ay jamono ci ginnaaw, mu dal di woon yóbbu mbir mi ci yoon. Nag ci loolu bi mu xewee, ñu gis ne Greenwood dañu ko tegoon loxo, li nga xamante ne mooy sponsor am yi dal di koy wan gannaaw, Manchester United dal di koy dàq, bokkatul sax ci li nga xamante ne mooy équipe ba. Lépp loo xamante ne daal mën nañu wax ne ay graatam la woon, dañu ko teggi woon moom kii di Greenwood. Mu itam loolu kii di xibaar na biral nañu ne moom jàpp nañu ne maanaam balaa yàgg dina tàmbaliwaat li nga xamante ne mooy tàggatu ak équipe boobu di ñii di Manchester United. Séntu nañu ne daal fan yi di yàgg dara dina tàmbaliwaat li nga xamante ne mooy training ak club boobu di Manchester United. Sean Dyche foofu la ci Angleterre ba tey, Sean Dyche bi nga xamante ni moom mooy entraîneur bu Burnley, nga xamante ni 10 at mooy tàggat club boobu, dañu ko dal di dàq. Muy coach boo xamante ni yéeg naa Burnley Premier League, wàcc ak ñoom Championship, yéegaat ak ñoom Premier League. Moom daal yàgg na fa lool, 10 at mu ngi fa. Kayiti xibaar sax biral nañu ne mooy coach anglais bi nga xam ne moo gën a yàgg ci clubam foofu la ca, dégg nga maam, Angleterre. Kon tey ji daal dinañu koy dàq moom Sean Dyche nekkoon coach bu ñii di waa Burnley. Ki nga xamante ni nag mooy attaquant wu argentin bi nga xamante ne mooy Lucas Ocampos te nekk foofu la ci FC Séville, kayiti xibaar yi dañoo bëral ne moom nag jamono yi, dégg nga maam, West Ham United ak Wolverhampton dañu koo bëgg. Ñoom ñaar club yi yëpp bëgg nañu koo signé, jëlee ko foofu la ci Séville. Waaye kayiti xibaar la ñu bëral mooy Séville moom fi ñu làkk seen, dégg nga maam, seen buum dafa aji, dafa kawe trop, ndax nee nañu 70 millions d'euros mooy li nga xamante ne mooy release clause bi, clause libératoire, maanaam mooy li nga xamante ne mooy génnee kii di Ocampos foofu la ci FC Séville. Voilà, 70 millions d'euros. Kon club bu mel ni West Ham United wala bokk Wolverhampton ndax dina génne somme bu ni toll? En tout cas loolu la si fi wax, nee na mooy clause libératoire bi ku ci bëgg a signé kii di, dégg nga maam, Lucas Ocampos. Bayern Munich seen entraîneur bi nga xamante ne mooy Julian Nagelsmann, moom kii di xibaar dañoo biral ni kat jamono yi dafa jot li nga xamante ni mooy ay menaces de mort depuis nga xam ne ñoom ñu ngi toog ci li nga xamante ne mooy Ligue des champions bi. Nee na 450 ci ay menaces de mort jot na ko. Voilà, 450 death threat dal dina koy jot ci Instagram am, ñu koy, dégg nga maam, menacé di wax ne dañu koy rey. Nee na lii nag nekk na loo xam ne lu yéeme la, nee na yombul de. 450 ci ay death threat jot na ko, muy ay menaces de mort. Loolu nag yéeme na trop. Voilà, nee na moom mbir mi loolu sax nekk na loo xam ne xëy na métti na, waaye yaayam bi nga xam ne moom yoonam nekkul ci football, yaayam moom lijjantiwul sax affaire football, nee na yaayam attaqué nañu ko. Loolu tam beneen mbir la boo xam ne moo ngi koy dund moom kii di Julian Nagelsmann bi nga xamante ne mooy coach bu ñii di waa Bayern Munich. Te lii yëpp mu ngi xew gannaaw bi nga xamante ne Villarreal daf leen éliminé ci lii di UEFA Champions League. Voilà gars yi, loolu mooy li fi gënoon a fës ci kayiti xibaar yi. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.